D'accord. Donc je rappelle toujours que vous suivez votre émission Sénégal VSD. Ñu ngi nekk nañ ci débat bu tàng, man ak honorable. Man duma ko may dara ndax man moom kenn du ma dugal ci gaal goo xamante ni bokk ma ca. Donc ba tey, ngir gën a mën a wéyal ci wàllub actualité bi, ñenn ñi gis ni opposition bi ñu am léegi dafa mel dafa xaw a yàkkamti tuuti demu Macky Sall, alors que loolu yëpp ci urne yi lañ ko war a wane ci 2024, ci élection présidentielle yi.
Yàkkamti wuñ, dañuy nax Sénégalais yi. Xam nga lan la? Stratégie politique la. Coow li yëpp, li waa Yewwi bëgg a def mooy ñoom ñu nekk face à face, ñoom rek ak Macky Sall. Su ko defee ñuy wax ci Yewwi ak Benno Bokk. Boo defee yeneen opposition bi, kenn du wax ci seen biir, te loolu mel na ñu ngi koy bëgg a réussir.
Yeneen opposition mel ni comme Aar Sénégal.
Bu leen way way, bu leen ko nangu, bu leen leen ko may, parce que ñoom Aar Sénégal, proposition yi ñu indi moo gën ci Sénégal waxu caaxaan yi ñoom Ousmane Sonko di wax.
Voilà. Nga am yow honorable, ba da nga bokk ci Aar Sénégal?
Non non, xam nga, non, dama lay expliquer. Xam nga tey boo xoolee Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi, xam nga lan la? Yewwi Askan Wi xëble ak saaga ak woote fitna la ñuy def. Benno Bokk Yaakaar ñoom, au lieu ñu wax seen programme pour Assemblée nationale, ñuy wax bilan Macky Sall. Waaye sëñ bi, bilan Macky Sall du programme élection législative nag. Kon ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom waruñu woon a bokk, gën a bari wax ci opposition bi, gën a ñàkk njariñ ci Sénégal, malheureusement ñoom rek ngeen di génne seen mbir.
Non, Aar Sénégal barki dem bu mu defee janook taskatu xabaar ñu génne nañ ko, jël nañ tamit seen problème bañ defee tamit seen contrat, seen proposition de waa contrat de législature, voilà.
Dama ne dee leen ko gën a def contrat de mandature bi.
Loolu tamit teg nañ ko, waaw, voilà.
Absolument, ñoom maanaam campagne lu ma leen, parce que période bi dafa xaw a compliqué, ndax damay bañ de CNRA am ak yéen jafe-jafe. Waaye dama bëgg, c'est-à-dire dama la wax sànq ne la journaliste mooy nopp askan, mooy bëtu askan.
Mais waa Aar Sénégal waa Aar Sénégal ñoom waa Aar Sénégal ak seen proposition noo ko gisee rapidement?
C'est-à-dire xam nga, gis nga tey di wan sénégalais, xaaral ma xam ne rek, di wan sénégalais yi Ousmane Sonko, di dégtal sénégalais yi Ousmane Sonko, bokk na ci lu nar a luy lor sénégalais yi, parce que amul wax ju muy wax ju du wax fitna, ay saaga, tiitlante.
D'accord. D'accord.
Te bu xam bu man bu fekkoon ne daa am fit, day ko ñeme sax, du ma def problème. Waaye keroog ba ko police yi dàqee ba mu daw ba dugg ci magasin laa xam ne kii day sóob rek, waaye du góor.
Rapidement, sa gis-gis ci waa Aar Sénégal laata ñu ñëw sur les propos de Aminata Tall, noo ko jàngatee?
Waaw, aar de moom, wax dëgg yàlla nag, xam naa maanaam gis naa, xam naa classe politique bi nag, ñëpp laa xam, wax dëgg yàlla. Gis naa ci ñoom yaari yëf yoo xam ne may na ma ma dal sama xel dal ci ñoom, mooy seen personnalité. Ay nit ñu jàng lañ, ay borom xam-xam lañ, ay nit yu jub lañ. Te damay wax ne politique yaari yëf la rek: personnalité ak programme. Maanaam nit ki, jëmmi nit ki ak li nga xam ne moom lay dig askan wi, daa war a moo war a tax ñu wóolu ko. Ñoom ay nit yu baax lañ. Xam naa ñoom Thierno Alassane, docteur Diouf ak ñoom Thierno Bocoum, Cheikh Oumar ak la Benjamin Kindiaye, la Benjamin de l'Assemblée, ak ñoom Montey, Marème Soda.
Thierno Bocoum, waaw. Marème Soda Ndiaye.
Vraiment c'est des personnalités yoo xam ne jàpp naa ne ku leen dimbali, Sénégal mën na ci am njëriñ.
Keroog nag seen janook taskatu xabaar yi ñi ngi rappelé que ni ils sont de tout cœur ak ñi nga xamante ni ñoo di seen mbokk opposants yi ñu jàpp te tey waaw tey dañ leen war a bàyyi.
Benn mais bien sûr, moi aussi je suis de tout cœur avec ñu jàpp. Man xam nga man damaa dem Rebeuss, dañ ma faa jàpp, dama doon manifester, ñu jàpp ma.
Ginnaaw loolu également,
Am naa 15 fan Rebeuss. Ku fa nekk rek xam naa loo fa nekkee, tax xataay ba, xet ga ak tàng ga, xam naa ku fa nekk loo fa nekkee. Donc te nit mënut a yee, warul yéene nitam moroomu nitam lu bon. Waaye damaa jàpp ne nit ñoom li leen dal, man bokkuma ak ñoom.
voilà.
Man dama doon manifester pour faire avancer la démocratie, ñoom dañu doon manifester pour faire reculer la démocratie. Maa ak ñoom bokkuñu ka.
D'accord. D'accord. Ci loolu également waa rapidement laataa ñu dugg seen programme, aar mu ngi fàttali que ni ñoom duñu nangu nag benn yoon ñu daal di reporter li nga xamante ni moom moo di élection yi comme ñenn ñu ko bëggee, voilà.
Waaw, xaaral magale ci seen programme, ma ñëw ci aar bi. Waaw, aar bi andi nañ, waaw, def nañ lu baax. Oui, bien sûr, bien sûr. Xam nga tappale yi ñu commencé ci réew mi naan way nañu dàq élection yi, en réalité ñi koy wax, xam nga lan lañ bëgg? Mooy ñu benn liste bi Yewwi Askan bi Ousmane Sonko jiite, ñu boole ko ci. Te ñi wuñ ko wax di ay tappalekat. Maa ngi dégg sax ay kilifa yi diina tey yu ci dugg naan nañ dàq élection. Élection yi kenn du ko dàq. Macky Sall bu naree dàq élection yi ndax coow li, na démissionné, ñu wut beneen président de la République.
Non, Macky Sall moom xam leen na bu yàgg ne élection yi moom kenn du ko reporter.
Dama ne su naree dàq élection yi, na démissionné, ñu wut beneen président de la République.
Kon daal da nga gis ne élection yi quelque soit alpha dañu sa.
Dama ne amul quelque part dañ ko war a organiser, parce que dara teewul ñu organiser ko. C'est pas parce que nag Yewwi Askan Wi def nañ seen tooxi doona ne dañuy taal réew mi tax ñu duñ ko taal. Gis nga lu mu jaral Sonko ñoom pour ñu bokk, na jaral junneem nam tudd état bi pour élection yi bañ a am, pour élection yi am.
D'accord. Alors honorable, laataa ñuy ñëw nag ci Aminata Tall mi nga xamante ni moom fan yëpp moom elle défraie la chronique. Sànq da nga wax lu am solo, da nga ni kaso bu Rebeuss jot nga fa def ñaata 10 fan et que xam nga ni mu tàngee, xam nga ni mu tàngee ak ni mu méttee.
18 fan, 1993, tànk jéer a xat.
Ci loolu tamit mu mel ni dafa dëggal tamit li nga xamante ni jamono jile moom la Bara Dolly di dund foofee ca kaso ba. Ousmane Sonko sax bi nga koy rappelé nee na également def na tamit ay révélation ni foofu ñu ngi ko fay torturer di ko xoxotal.
Waaye day fen, waxul dëgg, kenn torturé wu ko. Police kii kaso duñ torturé kenn. Def nekk naa fa ñu respecté doomu aadama ñi, les gardes pénitentiaires.
Mais xëy na moo am na ki certitude, peut-être am na ci ay preuve, peut-être dem na seet ko wala ko jege dem na seet ko ñëw wax ko ko.
Non, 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 c'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai, amul. C'est-à-dire que foofu ña fa nekk dañu respecté doomu aadama. Gis nga les gardes pénitentiaires, bu dee Maanaam formation droit de l'homme, kenn ëppalewu leen ko. Dañu respecté nit. Xëy na nag bu fekkee da ngaa yoroon sa kër gu rafet, yor sa kër lal yu yaatu, climatisé, soxna su rafet, nga jékki-jékki di fanaan ci néeg boo xam ne 100 personnes na fa nekk, loolu metti na soxna su. Waaye nag Abdou Mbacké Bara Dolly, la ko fa yóbbu moo ko teg boppam. Ay waxu ñàkk teggin, waxu reewande, loo xam ne ku ko waxoon mu naqari ko, ku ko waxoon bàyyi mu naqari ko. Kon la moom moo fa yóbbu boppam.
Ah, waaye nag yow nag foofu déggoo, mais nag foofu déggoo nañ la, déggoo nañ la fan yee.
Xaaral rek màggale, xam nga soxna si soxna si soxna si soxna dama ne
Yow sa bopp personnellement, yow nee nga président Macky Sall bu demee ba recevoir Kaliphone dafa war kon bàyyi ki nga xamante ne moo di Abdou Bara Dolly.
wooy non, loolu wax non, loolu dama doon ñaawlu lëlee.
Waaw.
Waaye da ci Bara Dolly laa jëkk a wax, damaa jëkk a bind ci moom ne dañ ko war a teg daan yu métti, parce que li mu wax kenn wul ko wax. Macky Sall nag ca fan yooyu mu def moom itam mu defu toj pénc, fekk koo xam ne saaga yi mu ko doon saaga, saaga mënu koo gën a ñaaw, mu di ko recevoir. Président bu ko neexee Macky Sall en tant que nit.
Aminata Touré ne daa jàpp ni Macky Sall xamul woon nit ku mu nit ku mu recevoir.
Xaaral ma en tant que nit. Non, oui, je sais, en tant que nit lu ko neexoon def, mais président Macky Sall nekkatul nit. C'est une institution de la République du Sénégal et c'est la première institution du Sénégal. Ku ko saaga rek, Sénégal yëpp nga saaga. Kon waru ko woon recevoir, wala bu ko doon recevoir mu recevoir ko ci suuf, ndax waa ji sukk tuubal ko, jox koy loxoom, mu jéggal ko, mu dem yoonam, loolu sañ na ko. Waaye kantaa di ko gis yow seen Sénégal set gi, mais ci presse en ligne bi kenn mënu leen ci ak seeni more. Est-ce que mas ngeen a am une minute du interview bu Macky Sall?
Déedéet.
Mu fekk saagakat bu ko daan saaga, mu di ko interview pendant 20 minutes.
Foofu moom ànd naa ci ak yow. Yeggali.
Pendant 20 minutes. Yow defe nga ne loolu jàdd na, loolu yëpp réew mi la. Moo tax ma ne ginnaaw moom day recevoir ñi koy saaga, kon kay waruñoo jàpp ku ko saaga. Dëgg la dëgg?
Dëgg la. Te foofu it ànd naa ci ak yow, ndaxte bu demee bay bay waaw bay accorder interview ñi nga xam ne ñoom waa France 24 ak yooyu, ñun ñii Sénégal set ak ñeneen ak presse locale bi daf ñu war a di accorder interview.
Li ma wax lépp ak lii yem. Non, France 24 sax, France 24 sax gërëwut. Mais c'est-à-dire non, ab saagakat. Non, France 24 gërëwut.
Loolu moom may naa la ci 10 points.
Mais ab saagakat nga di ko jox pendant 20 minutes.
Waaw.
Et puis mu añ ak moom, dégg naa. Mais sëñ bi xam naa sax boo demee am na lu mu ko defal. Non, c'est-à-dire vraiment c'est ça,
Non, Kaliphone jël nañ ko suñu antenne, nee na président jox ko dara tey digg ko dara, digg ko dara également.
waaw, seen problème la, mais non, man nag Kaliphone au moins moom problème, parce que bu ko neexee moom nay saaga.
Waaw, mais quand même yaa ngi sàkku.
Waaye président de la République moo war recevoir ku koy saaga.
Waaw, mais ginnaaw propos yu Bara Dolly yooyu, gis nañ tamit Barthélémy Dias ci émission bu mag bi di am foofee ca TFM, te journaliste bu mag bi di ko def mi Pape Ngagne Ndiaye, gis nañu ni yëkkati na fa également ay kàddu, mel tamit dafa xawoon un tout petit peu dëggal li nga xamante ni moom la Bara Dolly wax, parce que dem na ba yëkkati sa ay kàddu ni ñoom moom dafa bëgg jigéen.